Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat ak yéen rek ci benn leeral bu am solo. Mooy lu si bëri da ngay dégg nit ko la: "Man de sama téléphone day gaaw a fees wala sama connexion bi day gaaw a jeex." Léegi nag ñu jox leen benn leeral bu am solo ci loolu. Mooy da ngay bës ñetti tomb bi nekk ci koñ bi, mu indi la lii, nga dugg ci paramètre. Après nga wàcc ba utilisation données et stockage, nga dugg foofu. Léegi yow mi nga xam ne connexion ngay connecté, da ngay dugg en utilisant données mobile, nga bës. Léegi boo ko bàyyee nii, lii nii bokk na si day feesal sa mémoire, day gaaw a jeexal sa connexion, ndax moo xam photo la, audio, vidéo, document, lu ñëw rek day wàcc direct. Des fois sax nga dugg sa galerie gis ay vidéo ak ay photo yoo xam ne wàcc na te yëgoo ko. Kon léegi nan ngay def? Da ngay cliquer, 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 bàyyi ci photo bi rek. Boo ci bàyyee photo rek, instant bi nii photo rek moom moo mën a wàcc direct, mais leneen luñ la envoyé, moo xam ci groupe la, moo xam PV la, boo ko wàccewul sa bopp du wàcc. Après nga ok. Léegi yow mi nga xam ne connexion wifi ngay connecté tamit, bu la neexee da nga wàcc si en connexion wifi, nga dugg foofu. Léegi daal di cliquer tamit, cliquer, cliquer, cliquer ba mu des photo bi rek, nga ok. Lii baax na trop ndax day sakkanal sa connexion te tamit day tax sa mémoire du gaaw a fees. Ñu ngi jégal bu baax a baax.